Suñu invité moo di Mansour Dieye, di contrôleur au niveau de la direction du général des impôts et des domaines. Sëñ Mansour, maa ngi lay nuyu bu baax, di am mbégte dalal la si Asfiyahi Télévision.
Mouhamed, ñi ngi lay sant, ñi ngi lay fay ci nuyoo bi. Di la wax ni ñun tamit am nañ mbégte lool ci ñëw teew fii tey ci chaîne de télévision bi.
Jërëjëf. Ñu bëggoon waxtaan ak yow nag loo xamante ni gis nañ ko fan yi. Xam naa Sénégal yu bëri, li gënoon a attiré seen attention sax mooy coow bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci presse bi. Ñu ngi wax impôt par ci, impôt par là, et pour la plupart du temps xëy na xamuñu dëgg-dëgg lan mooy impôt ak naka la tëggee tëddee. Ñu bëggoon xam tey jii lan mooy tekkerde bi am, la différence qui existe entre impôt, taxe ak redevance. Boo ñu ko doon expliquer en termes clairs boo xamante ne dinañ ko mën a comprendre, lan lay nekk?
Waaw, jërëjëf Mouhamed ci laaj bi. Laaj bi am na solo trop. Impôt dafa nekk loo xam ni dafa am solo ci réew, ndaxte moom mooy indi alal ji nga xamante ni ci la nguur gi di sukkandiku pour mën a faj soxlay askan wi. Donc loolu yaakaar naa ni lu ko gën a am solo amul, parce que soxla yi bari nañ, soxla yi jàng la, faju, et cetera. Te loolu yépp nguur gi pour mu mën ci def dara, il faut que mu am alal jum ci def. Impôt nag lenn la ci yoon yi bi nguur gi mën a jaar ngir am alal jooju. Nga laajte différence bi am entre impôt, taxe ak redevance. Bon, mën nañ ni ñett yépp alal xaalis la boo war a fay nguur. Kiy fay moom ñi ngi koy tudde ñun ci suñu langage contribuable. Contribuable bi donc dafa war a fay nguur. Lim koy fay, ñun ci suñu kàllaama wolof dañ koy tuddee impôt rek. Du ñu tàqatle diggante impôt ak taxe ak redevance, mais am na yu sew yu leen di wuutale. Bu ñu nee impôt, impôt looy fay la, alal la jooy fay wala xaalis booy fay état, amul contrepartie. Maanaam doon yi damay fay lii ngir ngeen defal ma benn service bien déterminé. Par exemple nga ni damay fay sama impôt pour ngeen assurer ma sama gardiennage kër. Du loolu. Alal la boo xam ne da nga koy fay, état bi dugal ko ci keesam, boole ko xëy na yeneen alal yu muy dajale ngir mën a faj soxla yépp, soxlay askan wi yépp. Donc loolu mooy moo tax ñu naan amul contrepartie. Impôt itam loo xam ni la da nga ko war a fay obligatoirement. Maanaam boo matalee condition yi nga xamante ni nii moo war a tax nga fay impôt, da ngay fay impôt. Donc lu obligatoire la.
Yan condition, exemple?
Waaw, c'est-à-dire du loo xam ni ñépp lañ ko gàll ci seen kaw ndodd, mais dañuy xool ndax yow am nga loo fayee impôt. Maanaam est-ce que boo dee liggéey, ñu xool ndax yaa ngi fayeeku par weer. Li ngay fayeeku par weer, ndax mën nañ cee génnee impôt. Su dee mën na nekk, da nga war a fay impôt. Bu dee da nga nekk commerçant tamit di liggéey di am bénéfice, ñu xool ndax yow li ngay am war nga ci fay impôt. Bu dee bénéfice nga am, normalement da nga cee war a fay impôt. Donc yooyu ay conditions la. Maanaam ci sa am-am la ñuy xool ndax war nga génne impôt wala waroo génne impôt. Ñuy xool aussi ci li ngay def. Par exemple su dee koo xamante, dinañ ci wax léegi ci kanam, xëy na koo xamante ni dafa dëkkee ay kër. Dëkk googu mu dëkkee kër gi dafay daal di jaadu ci moom mu fay impôt. Loolu tamit yenn ci conditions yi la. Donc dafa am ay conditions yoo xam ne boo ko remplir da nga war a fay impôt. Maanaam boo nekkee ci yenn position yi ba pare am koom-koom bu la ko may, da ngaa war a fay impôt. Donc dafa am caractère bu obligatoire. Bu ñu ñëwee ci wàllu taxe. Taxe itam nee nañ léegi lu ñu war a fay la, mais da nga koy fay ci benn service bien déterminé. Dinañ dégg léeg-léeg ñuy wax taxe d'enlèvement des ordures ménagères. Maanaam taxe la boo xamante ni jubluwaay bi fi ñu koy yóbbu mooy financer ni ñuy defee assainissement ak enlèvement des ordures ménagères, nettoiement. Donc loolu moo tax a jug taxe bi. Taxe dafa am dépense bu précise bu ko tax a jug. Maa ngi wax léegi taxe d'enlèvement des ordures ménagères. Am na taxe aussi bu ñuy wax taxe de promotion touristique boo xamante ni dañ koy jël pour defar promotion wu destination Sénégal. Donc loolu mooy taxe. Taxe dafa am lu ko tax a jug. Bu dee redevance nag, redevance dañ koy jàppee comme lu mel ni loyer. Maanaam dafa am lu ñu la jox, nga koy jëfandikoo. Léegi mu am yow loo war a joxe en contrepartie. Ci li sujet bi ñu indi fii tey muy wàllu fiscalité foncière, suñ ci dee jël exemple pour wax ci redevance, dañuy jël occupation bi nit ñi di def ci domaine de l'État.
Domaine de l'État dafa am ñaari pàcc. Dafa am bu ñuy wax domaine public ak domaine privé de l'État. Domaine public mooy loo xamante ni dañuy wax li ko caractériser mooy c'est un domaine inaliénable et imprescriptible.
Maanaam?
Maanaam du loo xamante ni mën nañ ko jël jaay ko nit. Du loo xamante ni tam mën nga cee nekk occuper ko ba mu yàgg ba tax nga mën cee réclamer ay droits. Domaine public boobu nag, loolu moo koy caractériser, mais terewul loi bi wax ci domaine public, muy loi 76 66, dafa wax ni état am na sañ-sañu joxe ci autorisation wala permission d'occuper ci domaine public maritime bi wala domaine public fluvial.
Moom état ci wàllu boppam.
Moom état ci wàllu boppam moo am sañ-sañ bi.
Moom rek moo am sañ-sañ boobu.
Mais bu ñu fàtte aussi que ni état ay démembrement la, parce que am na lu ñuy wax état central ak état décentralisé.
Dëgg la.
Donc état moo am sañ-sañ boobu. Bu la ko joxee, yow da nga war en retour fay lu ñuy wax redevance. Redevance moom mooy donc location bi ngay fay ci autorisation bi la nguur gi may nga occuper ko espace boobu muy nekk ci domaine public bi. Bu ñu demee ci domaine privé itam, état am na sañ-sañu joxe ci lu ñuy tuddee bail. Bu ñu la ci joxee bail itam, da nga war fay lu ñuy tuddee redevance. Yaa ngi koy fay benn yoon at bu ne. Donc loolu mooy redevance. Redevance yaa ngi koy fay ci suuf soo xam ne dañ la ko jox nga occuper ko. Occupation boobu war a tax at bu ne nga am loo yëkkati fay ko. Donc redevance mën nañu gis ni li ko caractériser mooy dafa am loo xam ni dañ la koy jox, yow nga koy utiliser di ci profiter, en contrepartie nga fay redevance. Li ngay fay itam dafa am une proportionnalité ak liñ la jox.
Day méngoo ak liñ la jox.
Day méngoo ak liñ la jox. Maanaam bu dee dañ ko jël ci wàllu suuf, ki ñu jox suuf bu yaatu, lu mu gën a yaatu redevance bi muy fay day gën a bari. Suuf siñ ko jox itam lu mu gën a placé, redevance bi muy fay day gën a bari. Maanaam ki ñu jox suuf ci bail mu nekk ci béréb bu placé bu nekk biir diggu Dakar par exemple, la muy fay mooy ëpp ka nga xamante ni dañ koo jox suuf foo xamante ni moo gën a sori.
Waaw.
Donc loolu ci lii caractériser redevance ci la bokk. Loo xam ne la itam fay gi da nga koy def de manière régulière, maanaam day ñëw di ñëwaat. Fii ñun redevance yi ñuy fay, redevance yi ñuy fay ñi ngi koy fay par at.
Par weer lay nekk wala at ba? Par at.
Waaw, ñi ngi fay redevance ci occupation wu domaine privé de l'État bi. Maanaam ñi am bail, at ba at la ñuy fay.
Domaine public.
Waaw, ñi am domaine privé foofu, domaine privé ci la ñuy am bail.
Domaine privé.
Ñi ci am bail at ba at la ñuy fay redevance bi.
D'accord. Léegi bu dee impôt wala taxe moom, fay bi nan lay demee? Weer wu nekk la wala par at la?
Waaw, bu dee impôt dafa am ay façon. Dafa am impôt yoo xam ni par weer lañ koy fay. Am ay impôt yoo xam ni par at lañ koy fay. Impôt bu mel ni TVA, weer lañ koy fay.
Waaw.
Ma profité ci pour leeral, TVA boo ko déggee mooy taxe sur la valeur ajoutée. Da ngay dégg baatu taxe bi, mën nga yaakaar ni taxe la, waaye TVA impôt la.
TVA ci wàllu boppam moom impôt la.
TVA ci wàllu boppam impôt la. Ci keesu nguur gi lay dem. Moom itam amul, comme ni ma waxee léegi, taxe amul service boo xamante ni moom moo tax a jug TVA boobu, mais ci keesu nguur gi lay dem. Donc TVA impôt la boo xam ni weer wu ne dañ ko war a fay. Bu dee impôt sur le revenu, maanaam ñi nga xamante ni nii dañoo am commerçant lañ, dañuy liggéey di am bénéfice, wala koo xamante ni dafa am këram loué ko di ci am dara, kooku day fay impôt sur le revenu. Kooku at ba at la koy fay. Waaw, donc am na impôt yoo xamante ni par weer lañ leen di fay, am ay impôt yoo xamante ni at ba at lañ koy fay. Waaw.
Léegi foofu commerçant bi moom ci bénéfice bi nu mu mënti toll la wala dafa am xayma boo xamante ni bu fa bénéfice bi tollee lay soog a fay impôt bi am déet?
Waaw, loolu dafa am ñaar. Dañu ni benn bi mooy impôt yaa ngi koy fay ci sa bénéfice. Donc boo amul bénéfice doo am, doo fay impôt.
Doo am doo fay impôt, waaw.
Loolu la ñuy tuddee régime réel. Maanaam ci régime boobu li nga gagné lépp da nga koy teg ci table ji. Li nga dépensé nga ñu génnee ko ci. Li ci des, bu dee am na lu des, bu dee am na bénéfice, ñu soog a calculer nag nan nga koy fayee. Après foofu dafa am nu ñu koy calculer.
D'accord.
Bu fekkente ni nag da nga liggéey ba mu at bi jeex te amoo bénéfice, da nga am perte. Bu boobaa Dootuñu la topp fay impôt. Bu dul société, parce que bu dee société am na lu mënta ñàkk luñ lay fayeeku ci yenn conditions yi itam. Mais bu dee nit ki la rek, boo fekkee da nga liggéey ba at bi jeex te amoo bénéfice, bu boobaa duñ la topp impôt. Au contraire sax, impôt da lay defal leneen. Perte bi nga am, dañ la naan de da nga ko denc ba beneen at ñëw. Su dee da ngaa am foofu bénéfice, balaa ñu lay calculer impôt, da nga ciy wàññi perte ba nga amoon ba pare.
D'accord.
Voilà.
Waaw, léegi balaa may jàll ci ñaari question bi, am na tam lu ma bëggoon laaj ci wàllu kii fayeeku te war a fay impôt. Kii day liggéey di fayeeku, war a fay impôt. Man boobu ban moment moom la war a fay impôt? Ndax salaire am bu tollee si xayma 100 000 francs la war a tàmbalee fay, wala 200 000, wala loolu amu ci?
Waaw, kii liggéey di fayeeku moom déjà, impôt ki koy liggéeyloo moo koy dagg di ko verser.
D'accord, ak nu salaire bi mënti toll.
Ak nu salaire bi mën ci toll. Bu dee salaire kese la am, ki koy liggéeyloo moom mooy dagg impôt bi, verser ko. Loolu la yoon prévoir. Bon, bu dee nag dafa am salaire, am revenu bu mel ni location, bu boobaa nag day def déclaration. Dinañ ko dagg gaa, dinañ ko dagg, ki ko war liggéeyloo dina ko dagg ba pare. Mais du tere moom, comme am na beneen revenu bu revenu foncier bi, boobu tam daf koy déclarer. Maanaam day boole la mu am fee ak li mu am fii, mu boole leen lépp déclarer ko. Bu ko déclarer ba pare, ba ñu calculer impôt ba pare, ñu xool li ñu ko daggoon, ñu wàññi ko ci. Li ci des moom lay fay. Léegi ngay laaj ndax dafa am salaire bi fu mu war a toll ngir nga commencer fay impôt. Am na salaire, impôt bi ñu ciy fay impôt sur le revenu la. Impôt sur le revenu am na ci salaire, am na ci revenu foncier yi may wax nii. Am na, bon, bu dee boo jëlee avocat bi liggéey, li muy am aussi impôt sur le revenu la ci war a fay. Donc dafa bari ay catégories. Mais ñoom ñëpp dafa am nu ñu leen di calculer li ñuy fay. Ci ni ñu leen koy calculer, dafa am benn tranche boo xamante ni kenn du ci fay impôt. Maanaam li ngay am at bi, bu weesuwul 630 000, doo fay impôt.
Li ngay fayeeku, buñ ko dajalee ci at bi yëpp.
Buñ ko Dajalee ci at bi.
At bi yëpp.
Waaw.
12 mois yi.
Ci 12 mois yi.
Bu matul 630 mille Doo fay impôt.
Bu ko matul, doo fay impôt. Waaw, léegi nag bu ko rombee nag, bu boobaa ñu daal di nag indi, am na nu ñu koy calculer. Suñ ko calculer ba mu pare, wax la ni la nangam nga war a fay. Mais buñ ko calculer itam ba pare, du ni da ngay daal di dem rek fay loolu ñu la calculer, mais dañuy xoolaat yow sa situation familiale. Li may wax nii, impôt bi nga xam ni impôt sur le revenu la.
Sur le revenu.
Voilà, dañuy xool sa situation familiale. Ndax yow am nga soxna bu dee góor, wala am nga jëkkër bu dee jigéen? Ndax am ngeen ay doom, et cetera. Suñu xoolee situation familiale ba pare, code bi prévoir na ni am na lu ñu la war a wàññil ci sa impôt bi nga war a fay. Donc bu ñu ko calculer pare, dañuy ñëw aussi loolu ñu daal di koy teq ci li ñu calculer woon ci impôt bi nga war a fay.
D'accord, sëñ Mansour, am na beneen laaj bu ñu la bëggoon laaj, mooy sànq li nga junj, moo di fiscalité foncière. Dañuy faral di ko dégg, te loolu bokk na ci li sabab sax suñu invitation bi ak waa Direction générale des impôts et des domaines. Fiscalité foncière, bu ñu koy wax, mooy lan? Lan mooy tax ñu mun ko mandargal ba xàmmee ko?
Waaw, xam nga fiscalité foncière déjà, fiscalité moom mooy lu jëm ci wàllu impôt de manière générale. Foncier moom, xam nañ ni fi mu jublu mooy ci suuf si. Donc l'impôt bi nga xamante ni nii moom la ñu war a fay ci suuf si.
D'accord.
Donc bu ñuy wax fiscalité foncière, loolu moo ko tax a jóg. Suuf si, ñun ñëpp ku ne xam na ni suuf moom lu nit ñi aajowoo la. Dañ ko aajowoo ngir dëkke ko, wala ñu aajowoo ko ngir liggéey ci. Léegi bu dee dañ cee dëkk, am na ay impôts yuñ ci war a fay. Ndax dëkk giñ ci dëkk, tabax biñ ci tabax, dëkk giñ ci dëkk, am na impôt yuñ ci war a fay. Bu dee itam dañ koy liggéey, dañ ciy liggéey, am na beneen impôt. Maanaam ku jël këram, ku jël te pàkkam, tabax ko ba mu pare, nga loué ko, di ci am dara, loolu tam am na impôt boo ci war a fay. Donc fiscalité foncière, buñ koy wax, mooy xeeti impôt yépp yi nga xamante ni yaa ngi koy fay te mu am rapport ak suuf soosu.
Yooyu yan ak yan la, xeeti impôt yooyu yan?
Xeeti impôt yooyu, mën nañ ko tàqalee nii. Damay wax koo xamante ni dafa jël këram dëkk ci, loué wu ko. Kooku impôt yi mu war a fay mu ngi toll ci li ñuy wax contribution foncière des propriétés bâties, bu dee dafa tabax. Bu dee nag pàkk la am te tabaxul, mu fay contribution foncière des propriétés non bâties. Bu njëkk bi ñu koy gàttale di wax CFPB. Beneen bi ñu def CFPNB. Contribution foncière des propriétés bâties et contribution foncière des propriétés non bâties.
Beneen impôt bi ñu war a fay tamit ci suuf soosu, ki nga xam ne dafa dëkkee, mooy taxe d'enlèvement des ordures ménagères. Maa ngi koy tuddee impôt, mais bu ñu toppee kii yi, taxe la boobu. Taxe d'enlèvement des ordures ménagères tamit, ki dëkkee këram daf ko ci war a fay. Am na nag ay oyofal yoo xam ne def nañ ko ci, dinañ ci ñëw ci kanam tuuti. Bu dee nag ki nga xamante ni moom dafay liggéey, maanaam dafa tabax këram loué ko, exemple laay joxe. Kooku dafay am yeneen impôt yu muy fay yu bokkul wala yu dolleeku ci yi ma njëkk a lim. Kooku day fay contribution foncière des propriétés bâties ba pare nag am yeneen yu mu war a fay. Yeneen yi mu war a fay mooy lan? Mooy impôt sur le revenu. Bu dee dafay am lu muy gagné ci location wu bâtiment am par exemple. Mu war ci fay lu ñuy tuddee également TVA ci yenn conditions yi. Dinañ ci ñëw aussi ci kanam pour leeral ko. Waaw. Am na aussi benn xeet boo impôt bu ñu sos boo xamante ni tam pour oyofal fay yu impôt sur le revenu yi ñi nga xamante ni dañoo loué seen kër la. Boobu ñu ngi koy tuddee contribution globale foncière. Boobu tam bu ñu eggee ci kanam xëy na dinañ ci ñëwaat bu baax.
Contribution globale foncière mooy CGF.
Mooy CGF.
Léegi impôt yi nga jot a lim nii ci wàllu suuf si, yan xeet la, kan la concerné, maanaam ci mu déclarer ko ak mu fay ko?
Très bien. Donc kii bi yi ma njëkk a wax, boo jëlee contribution foncière des propriétés bâties wala non bâties, ki nga xam ni moom kër gi, bu dee moo ko moomal boppam, moom moo koy fay. Ki nga xam ni dañ ko cee jox bail itam, bu dee dafa am bail, état daf ko jox bail, kooku tam moom moo war a fay impôt boobu, contribution foncière des propriétés bâties. Mën nañ ni généralement ki ko occupé, bu dee bail la wala autorisation, ki occupé moom moo koy fay. Bu dee taxe d'enlèvement des ordures ménagères itam, ki occupé mooy fay. Bu dee borom kër gi la moo koy fay. Waaye léeg-léeg bu dee dafa loué, ki mu loué moom moo koy fay, mais da koy jox borom kër gi, borom kër gi dem fayi ko. Généralement noonu lay demee. Bu ñu ñëwee ci impôt sur le revenu bi. Impôt sur le revenu, ki nga xam ni moom la location yi ñuy fayeeku di dugg ci loxoom, ki ko moom, muy borom kër gi souvent, moom mooy fay, mooy déclarer, mooy fay impôt sur le revenu. Bu dee TVA itam, borom kër gi moo ko war a déclarer, moo ko war a fay. Mais mi ngi koy jëlee ci ki loué. Bu fekkee ki loué war naa fay TVA, parce que dinañ ko wax xëy na léegi. Ñaari location moo am: location bi ngay dëkkee ak location bi ngay liggéeyee. Benn bi duñ ci fay TVA, waaye beneen bi dañ ciy fay TVA.
Dañ ciy fay. Léegi ci wàllu fay gi ba tey, ndax am na ay oyofal yu ci am, ay avantage wala lu ñu mën a tuddee exonération yoo xamante ni woyofal la ci fayin gi?
Waaw, woyofal gi am na, parce que boo dégloo léegi sama wax, nee naa impôt sur le revenu, bu ñu koy calculer, dafa am fu ñu koy tàmbalee. Dañ naan ku amul lu mat 630 000 doo fay.
Doo ko fay.
Donc kon ñooñu wàcc nañ leen, teggi nañ leen fay impôt. Ñu dem ba pare ni suñu calculer nag ba lépp yegg, dañuy xool nag charge yi nga am, charge familiale, ñu xayma ko, après am luñ la ci teggilaat. Loolu ñu ngi ko def ngir oyofal ko. Parce que xam ne ku ne xam na ni boroom kër charge yi dafa bari ci moom. Donc boo koy fayeeku ci li muy gagné itam, soo ko mënee oyofal day baax. Boo ñëwee ci wàllu contribution foncière des propriétés bâties, foofu itam am na lu ñuy tuddee exonération quinquennale. Maanaam kuy soog a tabax këram, kuy soog a pare këram, may nañ la nga toog 5 at yoo xam ni doo ko fay contribution foncière des propriétés bâties. Waaw, loolu exonération quinquennale la. Mais bu fekkee da nga koo dëkkee la wala nga daal di koy louer koo xam ne daf ciy dëkk. Mais nag bu dee À usage d'habitation.
À usage d'habitat.
Voilà. Donc loolu beneen woyofal la bu ñu indi ci xeet boobu. Mu am leneen itam, ñu ni nit ki kër gi mu dëkkee boppam, am na loo xam ne dañ koy ci wàññi bu ñuy calculer impôt bi. Maanaam base bi, li ñuy jël comme base pour calculer contribution foncière des propriétés bâties, dañu naan dañ ciy jël 1 million 500 wàññi ko. Léegi nag li des ci valeur locative kër gi, ci li des ci loolu la ñuy jël appliquer ci taux bi pour déterminer impôt bi. Donc loolu itam benn xeetu oyofal la bu ñu ko defal. Ki nga xamante ni noonu dafa dem ba retraité, kooku tamit dañu ni bu li muy gagné bu mat bu weesuwul 1 million 800, kër résidence principale am, kër yam gi mu dëkkee, foofu Duñ ko ci fayeeku contribution foncière des propriétés bâties.
D'accord.
Donc yooyu yëpp ay xeetu woyofal la yoo xam ne dinañ koy def ci impôt bi.
Ok. Woyofal la. Sànq yaa ngi koy wax ci TVA bi, dafa mel ni ki ñu bari ñi nga xamante ni dañoo amee seen dëkkuwaay def ko usage professionnel ou commercial, dafa mel ni ñoom dañu war di fay li nga xam ne moo di TVA bi. Lan nga ni ci mën a jox ci leeral?
Waaw, xam nga lo TVA moom maanaam benn impôt la boo xamante ni ñi ngi koy fay ci opération boo xam ni soit prestation de service la wala livraison de bien. Maanaam bu dee da ngay yëngatu ci koom-koom, li ngay liggéey di la indil dara, opération yooyu généralement da nga cee war a fay impôt. Maanaam kuy jënd di jaay marchandise bi ngay jënd di jaay, da nga cee war a fay TVA.
Ok.
Kiy loué aussi, prestation de service la, location, loolu tam da nga cee war a fay TVA. Mais yoon, comme li ñuy wax léegi, dafa am ay exonération yu mu prévoir, yu mu ay woyofal.
Lu muy woyofal.
Léegi moo tax mu ni location bi nga xam ni ki loué dafa dëkk, day loué ngir dëkk ci, kooku buñ ci fayeeku TVA. Ndax ki yoon di xalaat mooy boroom kër bi dem loué dëkk. Suñu teggee TVA bi foofu, moom ci moom lay teggeeku, moom moo koy yëg. Ndax moom moo ko waroon a fay ki ko loué. Kooku delloo ko impôt. Donc loolu lañ exonéré. Location à usage d'habitation, kenn du ci, moom la ñu woyofal, kenn du ci fay impôt.
Moom la ñu woyofal.
Mbaay nag bu dee location à usage professionnel, maanaam da nga fay jaay, wala ab entreprise wala ab société moo fa nekk di liggéey, bu boobaa dañ cee war a fay TVA ci location boobu.
Ok. D'accord, kooku moom la war.
Waaw. Mais location boobu tamit ma leeral foofu,
Waaw.
ki moom kër gi loué ko, moom moo war a fayeeku location ki mu loué. Bu koy fayeeku location, da koy fayeeku waale TVA.
Ok.
Maanaam boo amee sa kër loué ko 100 000, ki ngay loué bu lay fay 100 000, daf cee war a teg 18 000, muy 118 000. 18 000 yi TVA la. Yow da nga koy jël rek dem déclarer ko, jox ko état.
TVA bi. Kon ki luwe moom war na ci moom mu biral loolu ci état, déclarer ko, fay ko.
Waaw. Ki loué nag moom day liggéey. Mën na nekk commerçant par exemple. Li muy liggéey moom itam am na ci régime boo xam ne bu fa nekkee dafay war a moom tamit di déclarer, di fay TVA, mais loolu ci li muy liggéey la.
Ok.
Moom TVA wu boppam lay déclarer di ko fay. Bokkul ak TVA bi ñuy fay ci li mu loué.
D'accord.
Loolu daf koy jël fay ko boroom kër gi, boroom kër gi dem fayi ko.
Ok, moom mi ñu loué.
Moom mi ñu loué moo koy fay boroom kër gi, boroom kër gi dem fay ko impôt.
D'accord. Fay ko impôt, d'accord.
Léeg-léeg da ngay dégg, damay gis ay contribuable yu ñëw fële ñuy waxtaan, ñu ni man ki ma loué bi ma ko laajee TVA daf ni ma man maa ngi fay TVA. Ma ni leen déet, da nga koy leeral ni ko bokkul. Moom TVA ba muy fay ca liggéeyam la.
Ok.
Mais TVA bii ñu lay laaj yow mi nga xam ne yaay boroom kër bi, yow mi ko loué, TVA bi ñu lay laaj ci location bi nga ko loué la mu ciy liggéey.
D'accord.
Yoon nag may na ko moom bu ko fayee ba pare, après mu déduire ko.
Ok.
Buy déclarer TVA am, ki loué buy déclarer TVA am li mu fayoon mën na ko déduire, mais daf ko war a jox boroom kër gi, boroom kër gi versé ko, déclarer ko, fay ko.
Waaw. Ok. D'accord. Léegi loolu yëpp bu fekkee ni am na te loolu la loi bi tëral, ku àndut ak loi bi, maanaam ki nga xam ne respecté wul obligation yi, lan moo ko ciy fekk ci ay daan?
Waaw, ay daan. Daan yi mën na nekk sous forme de amende wala pénalité bu ñuy teg sa kaw. Impôt bu ci ne dafa am app buñ ko appal boo xam ni ci nga ko war a déclarer ak app boo xam ni ci nga ko war a fay.
D'accord.
Boo toogee ba app bi nga ko war a déclarer weesu te déclarer woo ko, mën nañ la defal lu ñuy wax amende.
Amende
Ñu defaral la procès verbal ni la yow kat da ngaa weesu app ba nga waroon a déclarer, donc da ngay fay nangam alamaan.
mooy alamaan gi.
Voilà. Beneen bi mooy mën na am pénalité. Pénalité bi mooy bu fekkee yow weesu nga at mi nga waroon déclarer, déclarer woo, nga jaaree fa sax déclarer woo faf, yoon may na waa service su impôt ñu daal di lay laaj ni la yow jàpp nañ ne war ngaa fay nangam. Muy par exemple 1 million war nga ko fay, nga fay ko ba pare, ñu ne la nag léegi comme yow déclaré woo ko, fayoo ko, dañ ciy teg beneen daan.
Waaw.
Maanaam di nga fay 1 million yi ba pare, ñu daan la nga fay, exemple nga fay 50,000 teg ko ci.
D'accord.
Waaw, loolu xam nga day ñëw diisal li nga war a fay.
Dëgg la.
Donc loolu tam sanction la.
Bu dee li ñuy wax léegi ci wàllu bail.
Pénalité. Bail bi.
Bail, ki nga xamante ni dañ ko jox bail, mu war di fay ay redevance, bu respecté wul loolu rek, yoon, état am na sañ-sañu retirer bail boobu, c'est-à-dire résilier ko, parce que ci condition yi ñu ko fixé la. Waaw, donc bu respecté wul condition boobu, sanction boobu mën na dal ci kaw.
D'accord, loolu kon xanaa mooy coow li ñu nemmee ko fan yi ci réew mi ak ñun, surtout la presse. Gis nañ këru taskatu xabaar yu bari yoo xamante ni direction des impôts et des domaines sonal ngeen leen tuuti.
Non, du coono, du sonal, du sonal. En fait, dafa am loo xam ne dañ koy jubbanti. Comme li ñuy wax jub, jubal, jubbanti.
Dëgg la.
Dañuy jubbanti, c'est-à-dire nit ñi dafa am nu ñu doon doxee ak nu ñu yaakaare woon ni noonu la réew mi war a doxee. Ñu ci bari sax xam nañ ni loolu du yoon.
La woon moo woon
Ñu ci bari xam nañ ni loolu du yoon, mais tamit comme dara daaw leen ci fekk, dañ ko lay def. Léegi nag dañoo toll ci situation boo xamante ni il faut mu changer. Il faut mu changer.
La woon woon ni na.
Gis nga impôt, nit ñi dañu war a jàpp def seen xel ni dëkk bi ñoo ko bokk. Et pour mu dox, il faut ku ne def ci wàllam. Il faut ku ne dugal ci wàllam.
Ndax wareef la.
Wareef la. Waaw, donc yow bu fekkee Yàlla wërsëgalee na nga am loo mën a fay te fayoo, mais yaa ngi lor askan wi. Donc yooyu nag lañ fi gis, la ñu constaté, du presse bi rek de, bari na.
Dëgg la.
Bari na, bari na, parce que boo gisee ñun suñu taux de pression fiscale dafa tuuti.
Presse bi kay ñoo gën a kii rek xëy na.
Voilà, mais bari na ñoo xam ni war nañu fay te fayuñu. Mais ñooñu ñëpp dëkk, je pense que lii occasion la pour nit ñi jël conscience, xam ni dañu war a fay, et ñu xam ni fay impôt seen bopp lañ koy defal.
Dëgg la.
Ku fay impôt, sa bopp nga ko defal. Parce que impôt bi mooy permettre ñu financer tali yi, financer hôpitaux yi, financer écoles yi, et cetera. Donc loolu ñun ñoo ciy profiter.
Dëgg la.
Donc fay impôt, ñun ñëpp daf ñu war.
Sëñ Mansour, balaa may ñëw ci laaj bu mujj sax foofu, xam naa dinaa ci defaale benn question, mooy effectivement li ngeen nekk di def nii di une campagne de communication boo xamante ni yéen a ngi koy biral ngir gën a sensibiliser askan bi. Est-ce que foofu tamit yéen jotul ni ngeen ko defee nii ngeen gën ko mën a wóyal, gën ko mën a xóotal ba mu jot ci askan wi yëpp? Parce que souvent bu ñu nee impôt rek, non seulement termes yi, c'est des termes un peu techniques, bu ñu la ko décortiquer lul doo ko mën a comprendre. Ngeen war ko mën a tekki ci kàllaama wolof yu leer wala ci làkk sax yi nga xamante ni moom moo nekk ci réew mi, ngir ñun ñi gën ko mën a dégg. Parce que dafa mel ni am na benn mentalité bu ñu def suñu xel que ni bu ñu nee impôt rek, automatiquement dañuy jàpp lu diis la, dañuy jàpp ni yëfu yoon la, dañ koy ragal finalement.
Effectivement, et je pense que loolu aussi, direction générale des impôts et des domaines ñi ngi ciy def ay jéego yu mag. Dëgg la, bu njëkk communication bi bariwul woon trop, mais bu ngeen seetloo quelques années ci ginnaaw ba léegi, ñi ngi ciy def ay jéego. Te jéego yooyu, fan yii ñu nekk nii, gën naa bar. Gën nañ ci accélérer li ñuy def. Et gën nañ koo yokk itam. Parce que communication moom moo nekk à la base. Il faut ñu waxtaane ko ba pare balaa ñuy jàll ci beneen étape. Man balaa ngay indi yenn mesures yi, il faut ñu waxtaane ko ba nit ñi xam. Am na ñu bari ñoo xam ni ñàkk a fay gi ñuy ñàkk a fay, ñàkk a xam moo ko waral. Mais bu ñu xamee, dinañ nangoo fay. Li nga wax usam dëgg la, impôt dafa nekk lu complexe. Dafa nekk lu complexe, même ñi nga xam ne jàng nañ école sax, souvent am na ay termes yoo xam ne duñ ko comprendre.
Dëgg la.
Waaw, waxatuma la koo xamante ni xëy na eggul ci yenn niveau yi.
Dëgg la.
Donc lu complexe la, mais direction générale des impôts ñi ngi ciy def ay jéego yu mag a mag a mag ngir fexe ba ñi war a xam xam li ñu war a xam ci wàllu impôt. Bu defee mu yombal liggéey bi waa impôt et domaine, yombal itam askan wi seen nekkin ci biir.
D'accord, dafa mel ni ça répondre nga sama dernière question, moo di la finalité de ces impôts là, lan mooy jeexintal bi ak jubluwaay bi, lan la exactement?
Waaw, comme ni ñu ko waxee, impôt moom, li ci njëkk, li ci jiitu mooy may mu may état mu am ay moyens yu mu financer les dépenses publiques. Waaw, parce que dépenses yooyu mooy yi nga xamante ni ñun ñëpp ñoo ko bokk te kenn mënu ko defal boppam. Maanaam tali, kenn mënul jël tabaxal boppam tali.
Dëgg la.
Donc dépenses yooyu nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk te kenn mënu ko defal boppam, yooyu impôt bi moom mooy financer pour ñu def dépenses yooyu. Donc bu nekk bu dugalee, état loolu lay jël mu financer loolu.
Mooy l'argent du contribuable.
L'argent du contribuable. Donc l'argent du contribuable est utilisé pour faj soxlay askan wi. Loolu mooy principale finalité wu impôt. Am na nag yeneen jumtukaay, yeneen jëfandiku waaye yu ñu mën a jëfandikoo impôt, mais li ci ëpp solo mooy impôt.
Li ko tax a jug mooy may nguur gi mu am ay moyens. Fi mu toll dañuy wax léeg-léeg naan su ñun dañuy dépendre ci extérieur, et cetera, bailleur de fonds yeeg yooyu. Bu fekkoonte ni dem nañ ba ñun amal suñu bopp, mënal suñu bopp, yu bari dinañ ko mën a def sans que ñu jaar ci ñooñu. Te lenn ci li ñuy may ñu mënal suñu bopp, fay impôt ci la bokk. Bu ci jiituwul.
Am na solo, Mansour Dieng, ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal waa Direction générale des impôts et des domaines ci teewte gi.
Jërëjëf Mohamed, ñu ngi lay gërëm di la sant ci occasion bi nga ñu may ngir ñu mën a ñëw toog fii waxtaan ak askan bi. Ci lu loo xamante ni daf leen a concerné au premier chef, maanaam muy wàllu fiscalité, et ñu yaakaar que aussi dina wéy, que ëllëg suñu soxlaa itam dinañ mën a amaat opportunité ñëw toogaat fii, gën a yaatal.
Incha Allah, avec plaisir. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, ñoom waa Direction générale des impôts et des domaines, jaajëfal waa régie ci wàllu jàppandal gi, Seydina Omar Dia fego ak Seydina Mohamed Ndoye. Ñu leen di jaajëfal, jox leen daje ëllëg ak jàmm ci beneen numéro seen magazine.